Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox info.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee ba tey, ñu ngi fii ci diwaanu Ginnaaw Raay, ñëw ci naqar bi nga xam ne àdduna jamono ji ñëpp a ko manko. Alors ki ma taxawee nag, yaakaar naa ni ki ma taxawal kenn dootu ko présenté, muy Boga Mbaye. Moom itam doon ànd ak Aziz Dabala di def culture, maanaam di fecc, di ko def ci anam bu mucc ayib. Boga, maa ngi leen nuyu ginnaaw bi ma la.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaale ñëpp tamit, di bokk ak ñëpp naqar bi. Waaw, di wax ne Sénégalais yi ñëpp ñoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo li xew. Waaw, li xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, te lii war na fi mën a jóg. Fekk nit ba ci biir këram ray ko, war na fi mën a jóg. Waaw, ku nekk nag am nga droit bëgg a stable, surtout ñun artiste, li ñuy daj dafa métti, fecc dafa métti. Bu dul fecc bi, wax yu ñaaw yi ci mbedd yi rek day stressé doomu aadama. Kon kenn ku nekk am nga droit, boo amee moyen bi, nga dem louer ji appartement fooy noppali ko. Du pour bon moo tax.
Métier bee ko laaj.
Très bien. Waaw, di wax ne nag lu ci waay di wax na nga ko xam, lu ci waay di wax na nga ko xam, ndax moom la tey, ëllëg keneen ak keneen lay doon, te ñëpp dañ koy fekk ji. Ku ko mën a ñaanal, ñu ngi lay sàkku nga ñaanal ko te Yàlla rek tax. Ku ko mënta ñaanal, nga téye sa waxukaay. Loolu la ñu soxla. Ku ko mën a ñaanal, nga ñaanal ko. Ku ko mënul, nga téye sa waxukaay. Dañuy noddu tey moom la, ëllëg man lay doon. Yàlla na yéex, mais Aziz nitu Yàlla la, waxtu daaw ko raw. Barki Seydina Mohamed, ku dee ñu ber la. Julli fu mu mësaan a jot, Aziz lu mu jàpp da koy bàyyi, dem julli ba pare doog a continuer ci li mu nekk. Waaw, nit boo xamante ni nag la amul lu dul bëggu lu dul daal na ñëpp nekk ci jàmm, na ñëpp féex. Aziz doo ko gis ci ñàkk fayda, doxul ci dara yi waya waya. Waaw, lu ci nit mën rek te di ñu ko dimbalee mooy nga ñaanalal ñu ko, Yàlla na ko Yàlla xare ji àjjana.
Sa nekkin ak Aziz naka la demee woon?
Aziz, man ak moom bi ñuy ànd boobu feccu ma, moom feccu. Dañu yàgg depuis xale la, parce que ginnaaw raay bi dama ko doon def ak géejawaay comme bonjour. Waaw, ba Yàlla boolewaat ñu ci milieu art, mu naes torop. Su gisee turu fu ma mën a amee, danaan ma ñëwal nga taxaw nga am keneen ak keneen noonu. Aziz dem na ba Aziz mënoo ni kii kii ak kii ñoo fixe ci moom, ñooy groupe am fixe. Ku ma àndal tey, bu subaa ma ànd ak keneen. Xam nga lan la ci jublu? Pour ku nekk am loo mën a yóbbu sa kër. Loolu la ci Aziz jublu. Pour très bien, pour ku nekk mën a am loo yóbbu sa kër. Waaw, rey nañ nag jàmbaar, rey nañ koo xamante ni xeexkat la. Man leer na ma ne ki rey Aziz, Aziz da koo accueillir, da ko accueillir parce que dafa bëgg affaire fans. Man ak moom ñoo yem foofu. Dafa bëgg affaire fans. Moom boo ñëwee ci moom day yaakaar ne yow bëgg.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ah mbokku àdduna, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen masawu, di leen jaare lu ñu bokk aussi. Ku xam Aziz Dabala tey moo ñu fi andi. Ah, tey jii ñu xëy ak naqar, gis nañu ni dañoo yeewu yëg meurtre am. Ah, yàggoon na sax depuis dimanche ñëpp yëg meurtre am. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër yaayam, tasanteeg fameem, on peut dire maanaam fecckat yi. Ah, gis nañu suñu sis Ndeye Gueye, ah grand Pa Moussa, ñoom ñëpp. Ah, ñu am ay kàddu yoo xamante ne dañ ko cee bëgg yëkkati. Tey ñu yeewoo ak tiis nag, di ngeen di jaale baax a baax. Grand Pa Moussa, si sa ndey ak képp kuy fecckat, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Yeewoo nañu ak tiis, tey jii ñu ñëw fii Pikine ginnaaw raay, Aziz Dabala mu metti ñëpp. Ba ngeen yëgee nouvelle bi nga xamante ni mooy meurtre Aziz Dabala, naka ngeen ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di jaale Sénégal yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, ndax démb ba tey kenn nelawul, Sénégal yëpp ko métitlu. Ñu ñaan ñi màggali ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Di ñaanal suñu rakk Aziz Dabala ak suñu rakk Waly bi dëkk Kolda, te ñoom ñaar ñu boole leen ñoom ñaar. Yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Yàlla na doon, yàlla nañ rëccu liñ doon def fii ci àdduna. Mu nekk nouvelle bu metti, bu tiis, bu naqari àdduna bi yëpp. Waaw, loolu tax ñu xaar doon xaar suñu président ñëw, muy Pape Moussa, ci tur association de mbalax et chorégraphe du Sénégal. Te Aziz Dabala nekkoon ci tamit, bokk ci porte parole yi, bokk ci membre organisateur bi. Man ak moom ñoo ko géré woon ak Cheikh Na Fall ak Boga. Donc suñu borom dogal li mu dogal, Ñeneen mag ñi ci des, xam naa ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw, mais comme président dafa voyagé woon, moom démb bi mu ko yëgee, automatiquement dafa dagg billet. 22 heures la ko yëg, fajar gi la départ yegg si. Mu ngi nii soog a yegg Sénégal, dafa dem këram simmeeku rek jubal si fii. Moo tax ñu ko doon xaar ba tey. Gis nga xale artistes yëpp a ngi nii, kenn mu tee sa bopp, ñoom ñëpp a ngi fii. Ñuy réclamer justice pour Aziz Dabala, parce que tamit lii dafa ñaaw trop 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 trop. Fecckat yëpp a ngi nii, góor ak jigéen, ñëpp mënuñu feeñ, metti na trop trop trop. Il faut pas faire ça yow tamit.
Voilà, c'est émouvant, hein.
Non, non.
C'est étonnant.
Non, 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 non.
Léegi yéen cadre da ngeen wax ni mu demee.
Non, oui. Oui.
Voilà, mi ngi noonu, ma xujja moom mooy jooy noonu, vraiment muy lu metti. Ndeye Gueye yëkkate na ay kàddu ba pare. Dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy président bi, muy Pape Moussa, moom itam mu yëkkati ci ay kàddu, parce que nag li ñuy ñaan rek moom mooy justice def liggéeyam, ndax lu metti la vraiment. Lu yàggul dara, Aziz Dabala dégg nañ ko ci déclaration bi nga xam ne def na ko tey muy moom. Pape Moussa, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la jaalewaat en tout cas li nga xam ne ñun ñoo ko bokk.
Waaw, na ngeen def, di nuyu ñëpp, di am métit nag tey. Vraiment tey xol yi metti na, tooy na, ndax Aziz, ku ne xam na ni Aziz du Sénégal la. Donc tout d'abord di ko jaale famem.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ah mbokku àdduna, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen masawu, di leen jaale lu ñu bokk aussi. Ku xam Aziz Dabala tey moo ñu fi andi. Ah, tey jii ñu xëy ak naqar, gis nañu ni dañoo yeewu yëg meurtre am. Ah, yàggoon na sax depuis dimanche ñëpp yëg meurtre am. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër yaayam, tasanteeg famem, on peut dire maanaam fecckat yi. Ah, gis nañu suñu sis Ndeye Gueye, ah grand Pa Moussa, ñoom ñëpp. Ah, ñu am ay kàddu yoo xamante ne dañ ko cee bëgg yëkkati. Tey ñu yeewoo ak tiis nag, di ngeen di jaale baax a baax. Grand Pa Moussa, ci sa ndey ak képp kuy fecckat, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Yeewoo nañu ak tiis tey jii ñu ñëw fii Pikine ginnaaw raay, Aziz Dabala mu metti ñëpp. Ba ngeen yëgee nouvelle bi nga xamante ni mooy meurtre Aziz Dabala, naka ngeen ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di jaale Sénégal yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, ndax démb ba tey kenn nelawul, Sénégal yëpp ko métitlu. Ñu ñaan ñi màggali ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Di ñaanal suñu rakk Aziz Dabala ak suñu rakk Waly bi dëkk Kolda, te ñoom ñaar ñu boole leen ñoom ñaar. Yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Yàlla na doon, yàlla nañ rëccu liñ doon def fii ci àdduna. Mu nekk nouvelle bu metti, bu tiis, bu naqari àdduna bi yëpp. Waaw, loolu tax ñu xaar doon xaar suñu président ñëw, muy Pape Moussa, ci tur association de mbalax et chorégraphe du Sénégal. Te Aziz Dabala nekkoon ci tamit, bokk ci porte parole yi, bokk ci membre organisateur bi. Man ak moom ñoo ko géré woon ak Cheikh Na Fall ak Boga. Donc suñu borom dogal li mu dogal, ñeneen mag ñi ci des, xam naa ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.